Gaa ñi, le chroniqueur judiciaire di Daouda Mine àdduna ci rapport Cour des comptes bi, ginnaaw bi nga xamante ne ay laaj yoo xamante ne ni samp nañ ko, ne ko noo jàngatee ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujjeeg politique gi, waa APR bi wax ne rapport bi amul signature. Mun leen loolu ay détails la, dem leen ci surtout Cour des comptes ngeen xool, amul. Bëri na ay rapport yu bëri yoo xamante ne ni yu jiitu ñoom nguur gi fi nekk, rapport yu bëri yoo xam ne produire woon nañ ko, amul signature. Donc maanaam rapport bu ñàkk am signature du ci nguur gi la, yàgg nay am. Kon ça veut dire que waa APR yi nga xamante ne ñooy soulever baatu rapport bi amul signature, ay wax la rek, dañ koy wax noonu rek pour se dédouaner. Mais xam nañ ne loolu, parce que nee nañ même surtout Cour des comptes, boo fa duggee, rapport yi nga xam ne doon nañ ko produire yu bari yee bare bare bari, benn amu ci signature. Kon nekkul lu date d'aujourd'hui. Beneen bi ci topp, nee na rapport bi, Cour des comptes su ko defee ba pare, da koy jébbal président de la République. Président de la République bu ko jëlee, jox ko premier ministre, premier ministre jox ko ministre de la Justice. Ginnaaw bu ko ministre de la Justice jëlee nag, moom moo koy jox procureur de la République. Léegi nag procureur de la République, après ci noonu la ñuy def ba mu at ba agsi ci pôle judiciaire financier. Lii mooy li nga xamante ne noonu la mbir mi di demee. Mais baatu ay amul signature moom, nee na loolu moom na ko di ñuy bàyyi sax di wax. Rapport yi bëri na, yu bëri, yu baree baree bari bari ñu ngi ci surtout Cour des comptes, te yu ci bari amul signature, te yooyu fi la fekkoon nguuru Macky Sall, fi la fekkoon yeneen nguur yi fi nekk. Kon amul signature moom nekkul loo xamante ne nii lu nit ñi mën a sukkandiku. Lii la chroniqueur judiciaire bi wax di Daouda Mine. Kon na ko nit ñëpp xamee noonu.